Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Mooy li dàqal ñëpp rek.
Muy lan?
Mooy bi mu ganesee ñëw ñibbisi. Parce que ñëpp loolu la, loolu mën la mën bëgg. Ku ci nekk boo sañoon tey ji boo tukki jee boo ñëwee, ñu màggal sa bis. Comme dafa tukki woon nag. Lu ko tax a tukki woon mooy lislaam. Daw na ñibbisi. Ni kaay leen santale ma sunu borom. Ñu ñëpp dañoo war a ñëw santale ko. Man de bis boobu moo ma dàqal lépp. Waaw.
Yaakaar naa am na ñu ko fekkee woon daaw, ren fekkee wuñ ko. Yow daaw ñëwoon nga, ren nga daal di ñëwaat. Tey bu amoon tey jàngat ba nga xamante da nga koy def diggante daaw ak ren si côté yokkute, si côté changement si dëkk bi, waaye si côté diine ji, lan lay doon, Ousmane?
Nee na la këri diine yëpp ñoo yem. Chaque jour seen kër yi dañuy màgg, dañuy dox, dëkk bi day gën a dox. Yemul woon fii de. Tey ñu ngi fii ci kër sëñ Abdou Karim. Affaire bi di gën a dox. Te day gën a dox.
Day gën a dox.
Chaque année rek day gën a màgg. Ndax loolu lañ ciy ñaan, loolu lañ ñaan Yàlla. Ab dëkk moom bu xatee rek, bu yàggee, bu sëriñ ba ootee rek wàll si fi rek, bu sampee xalimaam ni, bu sampee daraam tànkaam ni fii laa bëgg tey, maanaam foofu tamit day yokku. Te kon tamit dëkk bi tamit mi ngi yokku.
Macha Allah.
Waaw.
Dëkk bi ngi yokku, yaakaar naa dëkkuwaay aussi tamit ñu ngi yokk, parce que daaw ku fi ñëw si màggalu Cheikhul Khadim bi, ñëw dal bi nga xamante ni tey fii la ñuy dal, fii la ñuy seq ak yow waxtaan, amaana melul woon nii. Tey Yàlla suñu borom bi def na si mbaaxam, si dooleem, sëñ Fallou Seck, macha Allah, nga ñëwaat si dal bi ren, fekkaat mu amaat changement. Yaakaar naa tey bu amoon tey kaddu yoo nga xamante da nga koy yëkkati jëmale ko sëñ Fallou Seck, muy nit ki nga xamante ni aussi bu ko gars yi ràññee yàggul, waaye macha Allah mi ngi def social bu am solo, rawatina di jàppale ñi nga xamante ni ñoom la tane si benn côté.
Waaw, xam nga sëñ Fallou Seck moom fu dëgg Yàlla, li ma lay wax rek, comme Serigne Touba moo ni amul ay tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Daaw melu woon nii. Su nekkul woon ci mbiri sëñ Touba fi mu toll nii, bu ren boo leen fi ñëwoon du mel nii. Kon nekk na ci mbiri Serigne Touba tey jii ba ak yokkute fekk ci. Te day gën a yokku nag.
Incha Allah.
Ci kàttanu sunu borom bi tabaraka wa taala. Ndax sëñ Fallou Seck xam nañ ak mbaaxam, xam nañ ak yéwénam, xam nañ ak laabiram ak tabeem. Am na ñoo xam ne dégg nañ ko te gisuñu ko.
Dëgg la.
Fa dëgg Yàlla. Comme ci loolu la nekk nag ci waaw, bari nañu koy dégg te gisuñu ko. Te ci yoonu Serigne Touba la nekk. Kon day yokku rek. Day yokku de.
Macha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Wallaahi day yokku incha Allah rabbi. Sëñ bi amul tànk ginnaaw. Tànki kanam la am. Kon day yokku rek. Te nan ko ñaanal mu gën a yokku. Ay mbiram gën a dox.
Macha Allah.
Su ay mbiram doxee, seeni mbir dox. Mu jeex.
Xamoo son noo ko waxee.
Ah.
Xamoo son noo waxee.
Waa àddina. Àddina boo noonu ngay ñaanee. Tey ji bu fekkee da ngeen am kilifa muy sëñ Fallou Seck, da ngeen koy ñaanal. Ndax bu mbiram doxee seen mbir dox. Bu mbiram doxee seeni mbir day dox.
Maa la wax loolu.
Day dox de.
Ba romb dox.
Ba romb dox. Seen ak njaboot dox.
Ay suñu ay sëti dox.
Kon jeex na, mi ngi noonu. Kon ñaanal leen ko rek mu doxle.
Kon yàlla na sëñ Fallou doxle.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo. Yaakaar naa actualité nag daf ñu dab diggante bërki démb avant ñu ñëw si màggal gi, wala bu ñu ñëw si màggal gi sax la ñuy jot information bi ñu mel. Yaakaar naa insécurité bi nga xamante dafa am alentour stade arène nationale, loolu yaakaar naa ñu bëre doon nañu ñaawtu wala doon nañu joytu li ñu mel, muy côté insécurité bi. Tey suñu frère artiste di danseur ñu boob ko, jël bakkanam, jël bakkanu ki nga xamante ni moom la nekkal. En tant que doomu dëkk bi, doomu sénégalais, tey ngay porteur de voix ci biir réew mi, tey loolu ban jàngat nga ci def ak lan ngay wax?
Waaw, loolu de man de bi ma ko xëyee gis, bala maa gëm moom, xam nga ay mbir damay laajte. Ndax man lu mënti xew ci àddina damay laajte. Bi ma xëyee gis ko dama ne lii amul.
Ah, nangoo ko woon.
Barke Cheikhul Hadji Malick, dama ne lii amul.
Ndax lan?
Non, foogeewu ma ko woon. Ma laajte laajte ba affaire bi am, ma seetaan journaux rek yëpp mu am. Mbuy mbir moo xam ni ñaaw na trop. Kenn rafetlu ko. Rey dafa metti. Te ki rey gisoo ko. Ngay nekk ci ay mbir di ko xool. Maanaam sécurité fépp la war a am.
Surtout ça.
Bu nu xool stade kese wala bu nu xool palais kese wala bu nu xool benn usine kese. Déedéet, sécurité partout dafa war a am.
Waaw, fépp.
Fépp dafa war a am. Parce que day am ay nit ñoo xam ne mën na noo enante seen biir. Ñuy ànd enante. Bu ñëg amee, mer am. Su mer amee ñëg day ñëwaat, musiba ñëw. Te lii lépp ci musiba la. Te baaxul. Lii dañ ko war a dawloo ci suñu Sénégal gii. Parce que bu nee Sénégal dëkku teraanga la, am na yoo xam ne waratu fee am. Ci àddina. Affaire rey moo war a jeex.
Waaw, rey Ousmane, rey.
Rey dafa jeex. Dafa jeex parce que nee naa la keroog sama benn rakk, sama benn jarbaat, moom lan rayoon caari géej ci tefes.
Waaw, ci tefes bi.
Ci tefes bi. Kakka rey ba ma demee ba mu ubbee ñu xool, ma xool waa ji, xool ko, damaa génnaat. Mais xoolal, dañ ko mujj rey.
Doo xam ku rey. Waa ji rey, dañ ko mujj rey.
Te ba léegi xamu leen kii rey.
Te ba léegi xamuñu ki rey. Moom moo rey sunu jarbaat, mais ñun xamuñu ku ko rey, ndax xam naa ni mbooloo ko topp rey ko. Te Sénégal bu fekkee ne rey mënu fee jógee, ku rey nan la rey?
Peine de mort.
Amee moo fi sës.
Mais loolu duñu ko war a appliquer.
Mais dañ ko war a appliquer par force. Mais xoolal tey jii di nu fekkee kooku ci néegam, rey ka, rey jarbaatam.
Loolu ñaaw na.
Mais dafa ñaaw, parce que lan moo tax ñu rey ka, rey jarbaatam? Rey nañ ko ba pare, ñu yaakaar ne bu jarbaat bi génnee ñu siiw, ñu reyaale ko.
Ñaari bakkan ak li si Yàlla wax si bakkan.
Ah waaw.
Nga jël ko si benn tàkkusaan.
Xam nga sunu borom moom, nee naa leen saa bu nu xëyee di tooñ sunu borom, mu jiiteeg bëtam.
Dëgg la.
Te yàkkamti wunu. Te bu ko neexoon fajal boppam léegi. Mais daa xam ne yàgg-yàgg ci moom la ñuy mujj si. Kon kuy def, defal lu baax. Te nga wax lu baax. Te dem jaamu ji Yàlla.
Macha Allah, parfois dañuy dégg gars yi naan gars yi dañuy am benn tour rek xaw a ber seen daaru bopp. Ñu bëri d'accord ñu si célébrité buy dëkk moom kese sans autant mu dëkk ak ay famem. Tey loolu tamit yaakaar naa jàngat la tamit, Ousmane, bi nga xamante ni askan bi def nañ ko.
Waaw, xam nga nit moo dul finaan moom kese. Ndax feebar mën na laa deb, doo mën a ubbi sa bunt. Te boo feebaree mën a ubbi sa bunt, dee dab la. Boo amul ku la dimbali, nit moo dul finaan moom kese. Nit du fanaan moom kese. Mënoo siiw rek dem uti appartement, naa na luy appartement beru ji. Yow kese nga fay finaan, boo tooyee say xarit ba yenn heures yi, 2 heures, 3 heures, ñu dem. Mais nit mën na laa en ci toogaay boobu, ñooñ say xarit.
Dëgg la.
Tegal la marché, tëgg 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 benn dil rek. Ñëw faat la benn mu jeex, ñu dem seen yoon. Mais amul njëriñ, lan ngay beru? Foo nekkoon sa kër ndey ak sa baay, doo yor 100 francs ñu lay dimbali. Nga toog fa di jàng way bay tane tuuti, demal nga tabaxi sa kër, mais bul beru. Soo dee tabax, bu kër ga àggee, nga jël sa njaboot ak bàyyi gépp yóbbu leen fa.
Wallaahi wallaahi, loolay sécurité bi.
Mais loolu bu amoon tey jii, lii am ni kon du am. Amaana nag xëy na waxtoom jot na. Te Yàlla foofu la jaarloon ak deem. Mais nan bàyyi ku ci am as tuuti rek dem uti appartement.
Làmbaloog dinañ nit ñi duñu ay keccax bu ñu leen di bëgg a def keccax.
Ah, bu yàggee ñu doon ay keccax nag.
Kàddu ni ko baa duñu ay yët sax, yët de moom.
Bu yàggee ñu doon ay keccax.
Bëgg nañu def keccax.
Xam nga ab yabay moom boo ko glacéré, boo xëyee day xonq cur.
Day xonq.
Noonu la, foofu la ñuy mujjee rek.
Macha Allah. Ci yaakaar naa ba duñu ñëw nag ba dem, ñun ku ñu xam làmb la ñu xamee. Coowal làmb am na diggante ñaari frère muy Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Du sax coow, mais Sénégalais yi ñoo ko jàppee coow. Balla dafa génne def benn sortie bërki démb ci safaram, am ay kàddu yoo nga xamante ni da ko jot a wax jëmale ko ci rakam, muy kàddu ñaax wala kàddu xëccaat rakkam ci boppam. Am ñu jëlee wax ji yóbbu ko feneen ni Balla lu mu wax waru ko woon wax, xaritam nga, yàgg ngeen yéen ñaar. Kàddu yi nga xamante ni Balla yëkkati na ko jëmale ko ci Sa Thiès, Ousmane, tey jàngat bi lan la par rapport ak
Xam nga Sénégal yokku lan man. Dañuy xool ñaar ñu bokk ndey ak baay, ñuy ñaaxante pour mën a àndaat. Ñu jël affaire ba def ko xuloo. Te xuloo amu fa. Bu xuloo amoon, mbër mi du toog di wax ci Sa Thiès rakkam. La ñuy xuloo, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, seen famille la. Nanu bàyyi affaire famille nit ñi di ci dugg. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Mënuñoo tàqalikoo ci àddina. Balla Gaye am na droit ñaax rakkam. Rakkam tamit xam ni kii damay ñaax, mu delluwaat ci moom, ñu waxtaan, ànd nekk benn. Sa Thiès mënta dem bàyyi Balla Gaye, Balla Gaye mënta dem bàyyi Sa Thiès.
Mais ñu bëri dañ ne lieu bu mu ko waxee, maanaam fi mu ko dénoncé du woon place am, mënoon na ko woo daal di waxtaan ak moom à l'amiablement, famille ñu waxtaanee ko, mais pas muy génn si réseau yi di ko di waxee loolu.
Xam nga ni man damaa compliqué de. Man damay jàpp chaque jour ni lépp lu war a am ak fu mu amee rek, mbiru sunu borom la. Yàlla dogaloon foofu lay waxee. Te loolu mën naa defar.
Wax jooju mu wax.
Waaw.
Ñu bëri dañu jàpp ne day yàq di.
Non, déggu li ma wax ci Sénégal.
Waaw.
Sénégal ñu bari benn affaire ngay wax rek ñu yokk. Mais am na defar yoo xam ni taal bu tëwee tàkk, ñu nekk ngay taale.
Taal bu tëwee tàkk.
Nu nekk ngay taale.
Nga xam nu ne de.
Fu nekk ngay xam ba.
Doo jàpp ne war na ko mën taal da koy indi.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi mbër la. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Wax na nan bàyyi, nan leen bàyyi ñoom ñaar ñu gise gise famille.
Mais gise famille kay amu ci, parce que yaakaar naa li xewoon seen diggante réseau yi jot nañ si.
Mais loolu dara. Am na yu fi gën a garaaw fuuf, yu fi gën a pire fuuf. Te fu mu mujje? Mujjewul fenna. Nan waxante dëgg. Rakkam la, am na droit yedde ko fu mu neex. Xam nga wax ja ñaawul, nit ñee ko ñaawal. Su doon wax ju ñaaw tey jii, sañu kaa wax, sañ sa taxaw tey jii naan sama rakk ji dafa bon ak dafa lii ak dafa laa. Dafa yedd conseiller. Nit ñi dañ jàpp ni loolu la, dafa bëgg rakkaam moo tax mu koy wax loolu, jeex na.
Tout courant man noonu laay gisee te dafa waroon naa am na jeex na.
Gis-gis da bokkul, Ousmane.
Ah waaw, mais nit ñi ak seen gis-gis.
Est-ce que nekkul ni nga nekk ak Umar nekk waaye moo war Waaw.
Xam nga xaritu Umar laa. Du ma bëgg Umar bañ saa kees.
Déedéet.
Du ma bañ saa kees bëgg Umar. Ñoom ñaar ñëpp laa yemale. Samay rakk lan, samay xarit lan. Damay kaf, damay retaan ak ñoom. Mais man ni may gisee ak ni nit ñi gisee chaque jour bokkul. Man gisewu ma foofu. Nan leen bàyyi ñoom ñaar. Xëy na Umar wax na. Nit ñi génn ni war woon a wax lii, war woon a wax laa. Xam nga am na ay ñu nekk ci ginnaawam, ay ponk la ci ginnaawam. Dañ koy ookat ni que lii ak lii ak lii.
Macha Allah.
Bu ëllëgee mu changé comportement am, changé doxalinam, changé waxinam. Mu jeex.
Macha Allah.
Sénégal jëm kanam.
Macha Allah. Kon kontaan naa si yow. Yaakaar naa ne amoo jot, da nga fi jaaroon rek ma këf la waxtaan ak yow, bëgg leen teg internet li si Rewmi TV ak waa Bawol TV aussi. Naar Fall, tey lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp bu baax a baax, parce que kontaan naa trop, ndax tey jii yéen ay nit làmb kese fi toog. Maanaam fi mu toll nii maa fi gën a ñàkk xam làmb. Lu ma doon bëre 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 bëre, man na maa non làmbaloog kenn du moom. Làmbaloog kon de moom, parce que làmbaloog boo déggee may la dama koy seetaan. Plus tard day analyser boo xam ni ba keroog ngay xool la muy wax mooy am. Te làmb la. Làmb nag xam nga moo tëddee noonu, da cee yàgg di gunge ay rakkaam, nekk ci école yu rëy di xool di gini. Maanaam léegi ñi xam làmba ñoom leen jëlul teg leen ci affaire yi. Danoo fekk ñi xamul dara.
Nga xam dañuy wax rek.
Wax rek, wax rek ba am xaalis wala wax rek ba am place. Lan fi nekkee seetaanu nu mbapat, nekkuñu ci école, nekkuñu ci écurie, nekkuñu ci dara. Ñëw rek aca làmbaloog loo wax ñu ni nangam nangam, mu dem ni waaye làmbaloog mii su ma ko seetaanee mu këf sama émission bi de, xaaral ma sori ka.
Waaw, Sénégal la.
Te fekk la làmbaloog di wax mooy làmb. Nanu bàyyi loolu, nanu xool ñi nga xam ne ñoo xam làmb, bëri mbappat, jaar ci ay xale, ñu leen dékk seen micro ñuy waxtaan ak ñoom. Maa ngi leen di sant nag bu baax a baax, di ñaanal borom kër gi tamit, Yàlla gën kaa dolli xéewal.
Ñaari soxnam ak
Mook waaw, mook ñaari soxnaam ak doomam yëpp. Yàlla ubbi leen tamit wërsëgu yaatoo yaatu, ba li fi am ren mu raw déwén, ba ñëpp dajawaat fi ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Badou, jërëjëf Kalidou. Mi ngi noonu, yaakaar naa am na solo kàddu yi Ousmane yëkkati jëmale ko si ki nga xamante ni mooy njiital li si Rewmi TV, Serigne Fallou Seck. Encore une fois ñu koy ñaanal bu baax a baax moom Baye Galas, mu mën ren yàlla na mën déwoon du ko ëpp, te di ñaan àddina ñu ñaanal ñu Serigne Fallou Seck, ndaxte nit ki boo nekkee si dëkk di jàppale waa dëkk ba, jot na pour waa dëkk ba daal di la ñaanal pour sa njëriñ, ndax boo amee njëriñ am gudd fan, waa dëkk ba daal di gis seen bopp sa gudd fan. Jërëjëf, mi ngi noonu, du ñu bàyyi de mbokk yi, ñu nag yéen si durant màggal bi yëpp, direct yi xaar leen ko suba fii kër Sëñ Fallou Seck, bernde royal. Fu waaye mën a ne daw sil ñëw nindi fii la mburu mi di xoyam xoyamee, te Naar Fall dalul fee de, fii la dal, dalul si Assane, si Sëñ Fallou la dal. Làmbaloog aussi fii la dal ak Fallou doomu ndey làmbaloog aussi tamit ñëw na ànd ak Baye Fall. Mbokk yi, mi ngi noonu. Maam Cheikh, jërëjëf yow mi nekk si café gi, jërëjëf sama Thomas Serigne Aliou borom mi si réew mi, dalal ak jàmm frère. Mbokk yi, di leen joxe dig daje beneen yoon si beneen numéro ñu waxtaanee ko. Jaay ngeen jëf.